Xatum 52 di leetaru 23 ci ndénkaane yi. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin alfatihi alxaatimi. Ndénkaane yi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu bi jëm ci mbooleem taalibe yi ba yegg ci ñun fii ci Dakar, daj mboolem goxi àddina bi, ku ko jàng rek di taalibeem, ndénkaane li ci yow la jëm. Kon ñu jàng bii lettre di 23 ci àjjuma tey jii. Bismillahi rahmaani rahim. Mu ngi ubbee waxam ci tur Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan, yërëme yërmande lu matale ci àddina. Mboolem ku nekk ci àddina, ku gëm Yàlla, ku wedd Yàlla ci yem, nit la ak lu dul nit la, Yàlla la warlul sax nekk. Du ne kii moo ko gëm moom la jox, ku ko gëmul mu bàyyi ko, ñépp la joxandoor rahmaaniyatum bi. Arrahimi mooy kay yërëm nag ña toppoon ndigalam ci àddina, bàyyi ay teram. Kon Rahmaan yërmande la, rahimi yërmande la. Rahmaan ñi nekk ci àddina ñépp a ko moom, rahim nag daf ko jagleel ñi ko gëmoon toppoon ko ci àddina, mu jagleel leen ko ci àllaaxira. Wa sallallahu, yal na Yàlla dolli xiwal, ala seydina Muhammad, ci ki nga xam ne mooy sunu sang di Muhammad, moom mi nga xam ne alfaatihi mooy ki ubbi lépp lu tëju woon, alxaatimi mooy ki mottali itam li jiitu woon. Omar Lo makkin albarawata min yadi xaadimina asaydi Ahmad Thiam yuballiquha li kaafati alxuddaami bi lisaanihi aw bi lisaanihi wa qalamihi maan, wallahu yujazi anni wasalaam. Lettre bi bàyyi ngi wax ku ñuy wax Omar Lo, ne na ko jëli ci ku ñuy wax Ahmadou Thiam mi nga xam ne mu ngi koy sas mu jotale ko. Ahmad Thiam mi nga xam ne liggéeykatam la moom Baye, mu ngi koy wax ne na jotale lettre bi ci làmmiñam wala làmmiñam ak mbindam, na ko fexe yaatal ko, tasaare ko lool mu daj taalibe yi ak fi mu mënta nekk. Kon nag ndigal la, yegsile na ko ba ci ñun, yal nañu ci Yàlla jëriñ. Wallahu Yàlla yujaazihi anni, yal na Yàlla fayanteeg moom nag ci jotale gii mu war a jotale sama lettre bi ba ñi ko war a jot ñëpp jot ko, yal na Yàlla fayal ñu ko ci yiw, amin. Kon nag yaakaaree ci ñu nit sunu njàng mi ñu koy jàng, ñaan googu nekkal ñu. Wasalaamu. Alkaatibu ki bind bi lettre, alaahu mawlaahu. Alkaatibu ki bind bi lettre, alaahu kowel na ko, mawlaahu boromam xaqan. Baadal basmalati, gannaaw bismillahi bi ñu ubbee, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Alhamdulillahi, ñoo ngi sant Yàlla, lazi Yàlla mi nga xam ne ashraqa fenkil na nuura xadyihi leerug njubam fi samaai qulubi asfiyaihi ci asamaanu xolu ay tànneefam. Yàlla mi feeñal, mi fenkil leerug njubam ci asamaanu xolu ñi ay tànneefam, ñoo ngi koy sant moom Yàlla. Wa taxaramu qulubuhum, mu laabal seen xol yi bi muraqabatihi, ci janoo gi ñu janoog Yàlla di ko fuuglu fu ñu toll. Yàlla laabal na seen xol ci loolu. Yàlla daf leen may seen xol fu mu toll Yàlla lañ janool. Wa taatihi, ak topp Yàlla fu ñu topp fu ñu nekk. Wa mahabbatihi, ak bëgg Yàlla. Wa xidmatihi, ak liggéeyal Yàlla. Wal wuquufi inda nawaahihi, ak jamono bu nekk ñu taxaw bay matal lépp, bay bàyyi lépp loo xam ne tere na ko. Wa awamirihi, ak ay ndigalam itam ñu topp ko. Yàlla mi baaxee ñooñu ci loolu, ñoo ngi koy sant. Wa nawwara, ba tey moom Yàlla mu leeral arda nufuusi, suufu bakkan yi, suufu bakkan yi, bittibaai safwati xalqihi, ci topp ki nga xam ne mooy tànneefu mbindeefam yi, waxtifaa'i aathaari miraati zaatihi, ak it ba tey di gëstu di seet seetuwaayu jëmmam ji moom Yàlla, wa mazhari sifaatihi, ak feeñuwaayu melokaanam yi moom Yàlla. Kooku di kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa jasabahum, mu ñoddi leen an Ananiyatihim, ñu jógee ci yëg bu ñuy yëg seenu nekk, illa bi huwiyatihi, ci kennam ki moom Yàlla. Yàlla mi ñoddi gaa yu baax yooyu ci yëg gañ doon yëg seenu nekk, ananiyatu. Seen ananiyatu yaakaar naa mooy li ñuy wax égocentrisme. Yëg ga ñu yëg seenu nekk, Yàlla ma leen ñoddee ci yëgin booba yóbbu leen ci huwiyatim gi. Yàlla mi def lii lépp ci mbaaxam, ñoo ngi koy wax cant gi nga xam ne moo gën a kawee ñu santee ko ko, muy alhamdulillahi. Wasalaatu, julli, xiwal, jàmm, wasalaamu ba tey ak salaam, alal wasilati, yal na nekk ci jokkuwaay bi, al azam bu mag bi. Wasilatul azam mooy ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa aynil maarifi, mooy jëmmi mbooleem xam-xam yi, al aqwam, ya gën a jub ci xam-xam. Salaatu wasalaam yal na nekk ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyat, yal na Yàlla gërëm it allahu Yàlla an wasilatina, ci ki nga xam ne mooy suñ jokkuwaay. Kon tudd na ñaari wasila. Wasilatul azam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun suñu wasila mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Kon wasila bii moo ñuy yeggale ci yonent bi, yonent bi yeggaleen ci Yàlla. Kon muy rek ne sunu wasila Mawlana Cheikh moo ñuy yóbbu ci Yàlla. Alxatmi Tijaan yi, moom mi nga xam ne moom la Yàlla jox maqaamab xatmiyatu ak tijaan yi, wa sirrihi, ak ci ki nga xam ne mooy mbóotam. Ba tey yal na Yàlla gërëm sunu wasila xatmi tijaan yi ak ki nga xam ne mooy mbóotam dëgg, mbóotam Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, yal na Yàlla gërëm ko. Mbóot mu mag moomu de, alhamdulilah, jege nañu lool, jege nañu lool. Wax naa ñun ci lu nekk Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Gannaaw loolu, fa ila kaafatil ahbaabi, lettre bii mu ngi jëm ci mbooleem soppe yi, wal ixwaani, ak mbokk yi, xaysuma kaanu, fu ñu mënte nekk rek, min aqtaaril bilaadi, ci mbooleem goxi réew mi, wan nawaaxiha, ak ci peggu réew mi itam, ñu nekk ci mbooleem goxi réew mi ak li wër réew mi, ñoom ñëpp lettre bi jëm na ci ñoom. Baada salaam aleykum, gannaaw bu mu leen ñaanalee nag jàmm nekk ci yéen, wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, lettre bi ne jëm ci yéen ñëpp. Fa inni, naka man Cheikh Ibrahima, asalullaha, maa ngi ñaan Yàlla taala mu koy mu màgg mi, ñaan goo xam ne lii maa ngi koy ñaanal sama bopp walakum di leen ko ñaanal, saadata daarayni, texeeg ñaari kër yi, texeeg àddina ak àllaaxira laa leen di ñaanal, wal istigaala, ak soxla woo, bi ma fiihi, ci lépp loo xam ne rek nekk na ci nafu daarayni, njëriñal àddina ak àllaaxira, njëriñal ñaari kër yi, àddina ak àllaaxira, lépp lu ci nekk rek yal nañu ko Yàlla jox. Suma osiikum, topp nag maa ngi leen di dénk, wa iyaaya, tey dénk sama bopp itam, maashiral ahbaabi, yéen mbooleem soppe yi, maa ngi leen di dénk bit tahaara, ci laab ngeen di laab, almaiya, laab goo xam ne laabu ndox la. Jullit ñëpp laab nañu, ndax yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu la yatanajas, jullit du sobewu. Waaye nag ànd ak loolu yépp nag, ndox mii ñu xam danañ ko jàppee ba am laabug ndox, danañ ko sangoo ba am laabug ndox. Kon nee na maa ngi leen di dénk yéen ñëpp ngeen di taqoo ak laabug ndox, ak it wa salawaatil xamsi, julli juróom na ngeen koy fonk lool di ko matal, wal awraadi, ak wirde yi, bi asriha, ci mboole seen ngeen di ko matal, mboole wirde yi nag, wirday tariixa bi ngeen xam, ngeen di ko matal. Qaala taala, Yàlla mu koy mi wax na ne xaafizu ala salawaati wa salaati al wusta, na ngeen di wuttu julli yi, rawatina julli wusta. Julli wusta mooy julli gi ci digg bi wala julli gu digg doomu gi, ñii ne mooy tàkkusaan, ñii ne mooy bii mooy baa. Ala kulli haalin, alquran daal dénk nañu nañu wuttu julli yi, rawatina julli gi nga xam ne nag moom la ñuy wax julli wusta. Ña wax ne tàkkusaan la, boo jàppee ne tàkkusaan la moom la, lii la alquran wax moom. Kon maa ngi leen di dénk ngeen wuttu julli yépp, te aaya boobu loolu la ci Yàlla wax. Kon nag wa hifsa salawaati, wëttu julli yi, imtisaalan, ngir roy, li amrillahi, ci ndigalu Yàlla taala, Yàlla mu kowe mi moo dénkaane ñu julli, nañ ko def topp ndigalam. Nee na wa hifsu salawaati, wëttu julli yi, imtisaalan, ngir roy, li amrillahi, ci ndigalu Yàlla taala, waajibun, lu war la.
Julli yi toppatoo ko, defee ko ni mu waree, lu war la. Wala yakunu, du nekk nag moom julli yooyu nga matal ko, illa bi tahaara almaiya, lu dul ci laab goo xam ne laabu ndox la. Li gayril maasuri, ci képp ku amul ngantal laal ndox rek war na ko mu laal ndox. Ngant nag danay am ba nit du mën a laal ndox, ku ngant loola laalul rek war nga laal ndox. Wala budda min hifziha, li war daal mooy ne fokk na ngeen di wëttu laabug ndox ba mën a def seeni farata ci julli wala wirde yi. Wal muwaasabati, ak ngeen taqoo, alayha, ci moom, bi sharaitiha, ci chartaam yi, wa adabiha, ak i teggiinam yi. Muy julli yi mu tudd wala muy wirde yi mu tudd wala muy laab gi mu tudd, bu mu ci doon, nee na na ngeen koy sàmm ba fexe matal charte yi nga xam ne war na ci, wa adabiha, ak teggiin yi nga xam ne war na ci. Qaala taala, Yàlla wax na ne: walazina, gaa yi nga xam ne, hum ala salaatihim yuxaafizuuna. Yàlla nee na gaa yi nga xam ne ñoom seen julli dañ koy wëttu. Lii la indi ca aaya ba. Wa hiya, moom, awalu ma yunzaru min amalil abdi. Julli mooy li ñuy njëkk a seet ci jëfu jaam bi, mooy li ñuy njëkk a seet ci jëfu jaam bi. Bu baaxee rek lépp jaam bi mun na baax, bu doyee waar nag la ca topp mun nañ ko bañ a seet. Kon jar nay baaxal. Wa hiya awalu ma yunzaru, mooy li ñu njëkk a seet, min amalil abdi, ci jëfu jaam bi. Wa axsanu ma yataqarrabu ila Allahi bihi, wa axsanu ma yutaqarrabu ila Allahi bihi, mooy li gën a rafet ci lu ñuy jegee itam Yàlla. Ku bëgg a jege Yàlla, li nga war a gën a góorgóorloo jege ci Yàlla mooy julli yi. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: man tawada ak képp ku jàpp li salaati ngir julli, fa asbaga, mu matale, al wudu a njàppam, suma masha, topp mu dox, ila salaati, jëm ci julli, al maktubati, julli goo xam ne gu ñu farataal la, fa sallaha, mu julli ko, ma annaasi, ànd ak nit ñi ca waxtu wa, aw ma al jamaati, wala mu julli ko ànd ak mbooloo ya, fil masjidi, ci jàkka ya. Ku def loolu de, gafara, dana baal, lahu azza wa jalla zunubahu, ay bakkaaram. Képp ku def loolu, Yàlla dina ko baal mbooleemi bakkaaram. Te nit ñi kat li leen toroxal seeni bàkkaar rek la, bu fekkee ci ñoom seen lépp baax. Ku def loolu nag Yàlla baal koy bàkkaaram. Wa man daawama, képp ku taqu, ala haadihi tahaara, ci bii laab, al maskura, bi nga xam ne tudd nañ ko, laab googu toosiluhu, dana ko yeggale, ila tahaara, ba mu yegg ci laab gi nga xam ne al mu'tabarati, mooy laab bi nga xam ne moom la ñu soxla. Laab bi ñu soxla, ku sàmm laab bale rek, laab googu dina la yeggale ci laab bi ñu soxla, al xaqiqiyati, ga nga xam ne mooy laabu dëgg, alati, laab gi nga xam ne te duumu, moom dana sax, du dana sax ci nit ki, wala tantaqidu, du toj abadan mukk. Ku taqoo ak laabu ndox gii, laabu ndox gi dana la may ba nga mën a dem laab, laab gi nga xam ne nag toj dutu ci topp. Kon lu nekk dafay am jaaruwaay. Jaaruwaayu laab gu toj dul amati mooy ndox mii ñu xam nga jàpp ci ba laab, laab gu ñu xam ci sharia moo lay may nga mën a am laabu baatin bi nga xam ne toj dutu ci topp. Wa min aakidi tahaara, bokk na ci laab gi gën a nekk bu ñu war a toppatoo ci laab yi, at tahaara min al axlaaqi al mahmumati, mooy laab ci jikko yu ñu ŋàññi yi shar'an, ci sharia, jikko yi sharia ŋàññi, nga fexe ba jikko yooyu bu mu doon sa jikko. Nee na mooy laab gi ñu gën a soxla ci laab yi. Wa xaqiqatan, ca dëgg-dëgg, nee na googu shar'an wa xaqiqatan, sharia ak xaqiqa, nga fexe ba sa jikko laab ci mbooleem yi ñu ŋàññi yi, ci laab ŋàññuk sharia ak ŋàññuk xaqiqa, kal xasadi, ni ki añaan, wal kibari, ak rëy, war riyaay ak ngistal, yooyu yëpp sharia daf ko aaye. Ku fexe ba laab ci kañaan, laab ci rëy, laab ci ngistal, kooka laab na ci sharia yi mu ŋàññi, jikko yi mu ŋàññi. Wa saairi ma la yarda min afaalil qalbi, ak lépp loo xam ne rek duut loo xam ne lu mu gërëm la ci jëf yoo xam ne xol da koy jëfee. Nee na ku fexe ba laab ci laab yooyu, jot nga laab gi nga xam ne mooy dëgg-dëgg laab gi ñu soxla nag. Laabu ndox am na ngir laabalee ko cër yi, waaye cër yi bu ñuy bëgg muy laab daf ñuy may ñu yegg ci xol bu laab. Xol bu laab nag mooy li ñu bëgg. Laab ci sharia ni mu bëggee, laab ci xaqiqa ni mu bëggee. Kañaan baaxul, sobe la bu bon ci xolu nit. Rëy lu bon la ci nit, ndax day tax du mën a yegg mukk ci lu baax.
Lu kowe daraja li nga xam ne Yàlla ngi cay yeggale jaamam yu tedd yi. Looy defit bëgg ñu gis la ca rek moo tax nga di ko def, kon defuloo dara te Yàlla tax. Loola ci gën a bon la bokk. Mbooleem lépp loo xam ne jëf la ju dëppoowul ak lu gërëm loo Yàlla di nekk ci xol rek, laab ca loola mooy laab ga ñu gën a soxla, mooy min akidi tahaara. Wa qaala, wax na al alaamatu, borom xam-xam bu ñu ràññee bi, Seydi Abdurahman al Axdari, Abdurahman al Axdari fi muxtasarihi, ci téeréem bu tuuti boobu ñuy wax Laxdari yu, wax na ci ne: wa man salla, képp ku julli, bi gayri wuduin, ci lu dul njàpp, aamidan, te mu tayyi nag ñàkk am ak njàppam googa, fa huwa, moom kooku def loolu, kaafirun, yéefar la. Wal iyaatu billahi, ñoo ngi muslu Yàlla nag ci kéefar. Loolu la wax. Wa tahaaratul xadasi, laabu ndox nag, chartun, charta la, min shurutiha, ci charta yi islam, laabu ndox wala boog ci julli. Wa hiya, moom laabu ndox, waajibatun, lu war la, bi ijaabillahi, ci waralug Yàlla gu mu waral nag ci ñun, fi kitaabihi, ci téeréem bi Alquran, wa ala lisaani nabiyihi, ak ci làmmiñu yonentam alayhi salaatu wasalaam. Yàlla waral na ci ñun ñu laab laabug ndox ci Alquran ak ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xadis digal nañu ko ci. Wa bi ijmaai ahlil qiblati, ak ci booloog mboolem ñuñ qibla, ñëpp ànd nañu wax ne laab daal lu baax la ci nit ki, di ko may mu mën a yegg ci laabu xol bi nga xam ne moom la ñu soxla dëgg. Loolu ñëpp ànd nañ ci ala zalik, ci loolu. Fa man salla, képp ku julli, bi gayri wuduin, ci lu dul njàpp, aamidan, te mu tayyi ko, faqad istaxala, daganal na, maa huwa, loo xam ne xaraamun, lu araam la. Képp koo xam ne kii julli na ci lu dul njàpp te tayyi ko, daganal na lu araam. Wa maalumun, lu ñu xam la ne, annal mustaxila, naka ki nga xam ne dafay daganal, lil xaraami, ci lu araam, kaafirun, yéefar la, bi ijmain, ci booloog borom xam-xam yépp ne loolay dëgg. Ku daganal lenn lu Yàlla araamal rek, ñëpp ànd nañ ne kooku yéefar la. Yàlla daal li mu digle da ngay nangu lépp doog a nekk jullit ku gëm Yàlla ak yonentam. Weddi ci lenn rek, weddi nga lépp, weddi nga yonent bi. Kon loolu ñëpp ànd nañ ci. Aadana Allahu, yal nañu Yàlla musal, min dalika, ci lu mel noonu. Wa aleykum, taqoo leen, bi muraati salaati, ci sàmmwante julli, wal jamaati, ak di ko defee ci mbooloo yi, fiiha, wa muraatiha, ak sàmmwanteeg moom itam, sàmmwanteeg moom bu baax, wa iqaayiha, ak di ko def, fil waqti, ca waxtu wa, al ixtiyaari yi, waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wi ñu tànn nga fexe ba def ci say julli, loola na ngeen taqoo ak moom. Wa fil xadiis yi, nekk na ci xadiis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne awalul waqti, njëlbeenug waxtu nga julli ci, nee na ridwanullahi, ngërmandeel Yàlla di nga ko ci amee. Wa wasatuhu, julli ci diggu waxtu wa nag, di nga ci amee rahmatullahi, yërmande Yàlla. Wa axiruhu, julli ca mujjug waxtu wa nag, di nga ci amee afuwullahi, baag Yàlla, Yàlla dina la ci baalee. Ngeen seet nag ñett yooyu bu ngeen ciy tànn: ngërmande Yàlla ak yërmande Yàlla ak njëggalug Yàlla, lan moo ci gën? Kon njëlbeenug waxtooy maye ngërmande Yàlla, digg waxtooy maye yërmande Yàlla, mujjug waxtu mooy maye mbalek Yàlla. Wal jamaatu, mbooloo, fiihaa, ci julli, sunnatun, sunna la ci julli ci mbooloo, sunna la. Wa muhaafasatuha, wëttu ko nag ba nga xam ne di nga ko def fil jamaati, ci mbooloo yi, loolu moom chartun, charte la, min suruti tariqatina, ci suñu chartay tariqa bi. Tariqa tijaan dafay wax ki bëgg a jël wirde wi ne ko na nga fexe ba sàmmwanteeg waxtu julli yi, di ko julli ci mbooloo. Kon julli ko ci mbooloo charte la ci suñu chartay tariqa bi ak tijaniya. Ida kaana, bu fekkee nekk na nag, al imaamu, ilimaan ba, yastakmilu, di matal, ar rukuu, ar rukuu ya, wa sujjóot, ak sujjóot yi. Bu fekkee kay ilimaan dafay matal lay rukuu ya ak sujjóot ya, wa yuraayi, muy sàmm wanteel, as sunnata, sunna, bu boobaa de lay dog a nekk charte ci ku jël tarixa bi mu dem jullee ji ca mbooloo mooma, ca imaam booba. Dégg ngeen wax jooju bu baax. Imaam bu fekkee mu ngay matal la war ca rukoo ya, ca sujjóot ya, sàmm wanteeg liy sunne julli gi yépp mu matal ko, boobaa képp ku jël tarixa bi digal nañ la nga dem jullee ci gannaaw imaam boobu. Wa illaa, bu fekkee nag du matal ca charte yooya dara, boobaa taxul ñuy wax, kooka bu leen ko def muy seen imaam. Dégg ngeen loolu bu baax. Imaam mooy ka mat imaam. Wastainu, na ngeen dimbandeku, Fi iqaamati ibadati, ci taxawal jaamu Yàlla yi, bi aklil xalaali, ci di lekk lu dagan. Jaamu Yàlla na ngeen di fexe di dimbandikoo man koo rafetal ci fexe di lekk lu dagan. Kuy lekk lu dagan rek, foo toll lépp loo am muy sa dundin nga fexe muy lu dagan, Yàlla dina ci laabal sa xol, dana ci sellal sa jëf ba lépp loo def rek mu dëppoog la Yàlla gërëm. Waaye di lekk lu araam, foo mën a amee rek jël loola doyloo ko lekk ko, dana tax cër yi dootuñ mën a def lu baax la Yàlla gërëm ba mën la yeggale ca la nga xam ne moom la ñuy sàkku ci jaamu Yàlla. Kon loolu it jar nay bàyyi xel, lekk lu dagan. Faqad qaala, wax na baadul fuqaraa yi, lenn ci fuqaraa yi. Bu ñu waxee fuqaraa yi nag mooy ñu ñàkk ñi, waaye baatub ñàkk bu ngeen ko déggatee mooy koo xam ne amul ku dul Yàlla. Ku dem ba amatul ku dul Yàlla, kooka mooy fuqaraa. Daraja bu rëy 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 la. Buñ ko waxee nii rek ne nit faqiir la, day xeebu. Waaye ci wàllu Yàlla, boo déggee ñu wax ko tarixa tijaan bi rek, mooy ñi nga xam ne gisatuñ dara, faaleetuñ lenn, Yàlla rek lañ janool, Yàlla rek lañ am. Ñoom la ñuy wax ne wax nañu ne lenn ci ñoom wax nañu ne kul, lekkal, ma chita, lu la soob, waaye fa misluhu, kem li nga lekk rek, tufalu, lañ lay def. Lekkal lu la neex, waaye kem na nga ko lekkee rek noonu lañ la koy defee yow itam. Wasxab, àndaaleel, man chita, ku la soob, fa innaka, naka yow, ala diinihi, ci kooku nga àndal lam nekk rek lañ lay xisaabee yow itam. Loolu la fuqaraaw yi wax. Lekkal lu la neex, mel noona rek, àndal ak ku la neex, ñu àttee la àtte waayam rek. Kon tànn ànd ak ku baax mooy tax ñu àttee la ak moom. Alhamdulilahi ñun bi ñu Yàlla baaxee yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di suñu àndandoor. Alhamdulilahi bi ñu Yàlla baaxee Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane di suñu àndandoor. Alhamdulilahi kull alhamdi bi ñu Yàlla baaxee Mawlana Cheikh Ibrahima di suñu sëriñ. Kon nag nañ def ñun taalibe yi suñuy àndandoor di ñun suñu bopp. Wa fil xadiisi, xadis wax na ba teyit ne yonente sallallahu alayhi wa sallam: inna lillahi malakan ala baytil muqaddasi yunaadi fi kulli laylatin man akala alxaraama lam yataqabal illahu minhu sirfan wala adlan. Xadis wax na ne Yàlla subhanahu wa taala dafa am ay malaaka yoo xam ne ñu ngi baytul maqdis, dañuy woote ci guddi gu nekk di wax naan képp ku lekk lu xaraam, Yàlla du ko nangul ay lu baaxam, Yàlla du nangu ak toppam. Malaaka yooyu ñu nga nekk foofa guddi gu nekk, lii rek la ñuy wax ñoom, lii rek lay doon seen wax. Kon nag lu mel noonu jar naa daw. Waqat xiila, waxeef na ba tey itam ne asidqu, dëggal, annaafilatu, asidqu, dëggal, annaafilatu, ndollan la, wal adlu faridatun. Dëggu nee nañu naafale la. Naafale mooy lu baax lu ñu xam ne lii Yàlla digle na ko nga def ko, loo ci tegati rek loola naafale la. Kon nag dëggu, dëggal, asidqu, dëggu ndollan la, wal adlu, mandu nag moom, alfaridatu, farata la. Mandu ba jëfee yiñ digle bàyyi yañ tere, yem fa nga war a yem, loolu moom farata la, jullit bu nekk war na ko mel. Wa qaala, wax na sallallahu alayhi wa sallam ne ahabul amali, jëf ya gën a nekk ya ñu bëgg, ilallahi, fa Yàlla, asalaatu, mooy julli, li waqtiha, ca waxtum wa, ay fi awali waqtiha, nga julli ci njëlbeenu waxtu wa. Kon nag dégg ngeen bàyyi moom tànn na kon ridwanullahi, ndax ba mu waxee julli ca waxtu it dellu siwaat na wax ne njëlbeenu waxtu. Wa min wasiyatin li mawlana Omarul Faruqi radiallahu anhu, ndénkaanee ngi lu jógee ci ku ñu wax Omar mi nga xam ne al Faruq dafay tàqale diggante dëgg ak lu dul dëgg, radiallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko, mu wax ne fa inna ahama umurikum indi as-salaatu. Li nga xam ne mooy li gën a am solo fi man ci seen mbir mooy julli. Fa man xafidaha, képp ku wëttu julli, wa xaafasa, mu wëttu, alayha, ci julli, fa huwa moom lima siwaaha, ci lul julli it, ahfas, moo ko gën a wëttu. Képp koo gis muy sàmmwanteeg jullim di ko matal na mu waree, na la wóor ne leneen lu dul julli itam te Yàlla digle ko, nit ñi gis ko ak nit ñi gisuñ ko moo ca yem, mu ngi koy def na mu gën a rafetee. Waaye wa man dayaaha, képp ku sànk jullim, fa huwa moom lima siwaaha, lu dul julli itam, at yaa, ku ko sànk la. Koo gis du julli ay jullim itam, na la wóor ne leneen lu dul julli itam rafetalu ko. Loolu moom lu wér la. Kon booy jàpp xarit yow bëgg nga amante ku la dul wor, utal koo xam ne du wuruj diinaam, day julli ay waxtum. Kooka mu gis laak mu bañ laa gis yépp, la war sa digganteeg moom dana ko matal. Wa qaala, wax na acheikhu Muhiddin radiallahu anhu, Muhiddin Ibni Arabi Ku ñu xam wax na ne innahu naka luy mbir tey mbir, innahu naka dëgg, laysa fi l ibadati maa yuxallaqu al abda bi maqaamaati al muqarrabina min malakin wa rasulin wa nabiyin wa waliyin wa mumin ila salaatu. Cheikh Arabi Muhyiddin nee na jaamu Yàlla yi amul ci benn boo xam ne mën naa jegeel jaam bi mu yegg ca maqaama yu mag yi nga xam ne ñoo ngay soxlawoo yegg ca, moo xam malaaka la, moo xam ab rasul la, wala nabiyu la, wala waliyu la, wala ab muumin la ku gëm Yàlla, lu dul julli. Julli rek moo mën a maye yegg ca loola. Loolu la Mawlana Cheikh Muhyiddin Arabi yi wax. Qaala Allaahu, Yàlla wax na ne wasjud waqtarib, da ngaa bëgg a jege Yàlla, Yàlla nee na wasjud, sujjóotalal Yàlla, waqtarib, ca ngay mën a amee jege ko. Aleykum, na ngeen taqoo bi muhaafasatil awraadi, ci sàmmwanteeg wirde yi, wa aadaabiha, ak teggiini wirde yi, almaalumati, yi nga xam ne yu ñu xam la, almadbudati, ya nga xam ne yu ñu saxal la, yu ñu fixé la, yu ñu ràññale la. Na ngeen taqoo ak moom wirde yii di suñuy wirde tarixa bi, na ngeen sàmmwanteeg moom, matal ko. Waxat shurita, sartaleef na, ala aaxisi tariqati, ci ku jël wirde tariqa tijaan, an laa yataxaawana, bu mu doodal, bil wirdi, ci wirde wii, fala yu axiruhu, bu mu ko yéexee itam wirde wi, an waqtihi, ba bàyyi waxtum, illa li usrin, dara ci ngant. Bu fekkee ngant nga nekkoon nag ba mënoo ko matal, kon danañ la may nga def ko ci bu fekkee ngant la lu ñu nangu la, am na ay waxtum. Qaala, wax na acheikhu alxatmu tijaan yi, Mawlana Cheikh Ahmad Tijaan mi Yàlla baaxee ci maqaamam xatmiya, wax na ne radiallahu anhu: wa man axasahu wa tarakahu tarkan kulliyan aw tahawana bihi xalat bihi al uqubatu wa yaatihi al xalaaku. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu nee na képp ku jël wirde tariqa tijaan mu bàyyi ko bàyyi gu matale, wala boog mu doodal ko ba defatu ko, naw ko wóor ne mbugal dina wàcc ci moom, te alkande yi dina ñëw ci moom. Yàlla Yàlla musal ci kon bàyyi ko. Fa iqaauhu, def ko, wa addaauhu, ak jooxe ko, matal ko, fi waqtihi, ca waxtum, waajibun, lu war la. Wirde yi nga di ko def te di ko defee ca waxtum ya, nee na lu war la. Waajibun, lu war la, ko wujubi iqaai nazri, ni ki mu waree ñu matal nasir. Xam nga ci lislaam am na lu ñuy wax naziru. Nazir mooy nga yéenee def dara, nga charte, mel ni ku charte wante Yàlla: Yàlla, man de maa ngi lay ñaan nangam, boo ma ko mayee dinaa la wooral weer, mbaa dinaa saraxe nangam, mbaa dinaa la jaamoo jaamu Yàlla sàngam. Bés bu la Yàlla mayee loola rek, war ngaa fexe matal loola nga nasiroon, war na la. Mu ne nag tarixa tijaan bii nga jël ko ba pare, li la war mooy nga matal ko ni mu waree, ndax dafa mel ni nasir la. Kon war nga di ko wirde ci waxtum, war nga di ko def te nañ ko waxee yépp. Moom lay misaalee nasir. Ñu ngi fan? Qaala taala, Yàlla wax na ne wal yuufu nusurahum. Alquran digle na suratul xajji di wax ne na ngeen matal seen nasir, bu ngeen nasiratee rek matal leen ko. Wa fadailu haadihi tariqa, bokk na ci ngëneelu yi tariqa, ngëneelu tariqa tijaan bi bokk na ci, wa anwaaruha, bokk na ci ay leeram, wa asraaruha, bokk na ci ay mbóotam, wa maarifuha, bokk na ci ay xam-xamam. Ne ñoom yooyu yëpp maqsuuratun, luñ dajale la, fi qiraatil awraadi, ci jàng wirde yi. Tariqa tijaan lu bari ngëneel la, ngëneel yoo xam ne kenn mënu ko wax, waaye mboolem ngëneel yi ci nekk ñoo ngi ko denc ci matal wirde yi. Allazimati, yi nga xam ne laazim la, sabaaxan suba, wa masaan ak ngoon, wal wasifatu, ak wasifa, fi zawiyati, ci mboolooy zawiya yi wala jàkka yi, maal ixwaane, ànd ci ak mbokk yi, wa zikri yawmil jumaati, ak def zikru jumaa. Nee na mboolem mbóot yi ñuy wax ne am na ko, am na ci biir tarixa bi, ñoo ngi ko denc ci matal wirde yii, ku ko matal rek jot ko. Wa min kalaami cheikhil xatmi, bokk na ci waxu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba tey ne wa ma sami'tum, lépp lu ngeen dégg, min al xaasiyati, ci ay jagle, lati jagle yi nga xam ne fil wirde, am na ci wirde tariqa bi, fa hiya moom waaqiatun, lu am la, la muxaalata, duut luy ñàkk am mukk. Kon nag wa iyaakum wa tafrita, na ngeen moytandiku sàgganee, fil wirdi, ci wirde yi, walaw maratan, donte benn yoon la sax, bu leen ko sàgganee wirde, fi dahri, ci jamono, benn yoon sax bu leen ko sàgganee wirde. Ndax wa chartul wirdi, chartay wirde, al muxaafasatu ala salawaati, Charte yi wirde mooy nga sàmm wanteeg wirde yi fil jamaati ci mbooloo yi, wal umuuri ashariyati. Mën ngeen jël seen basang ba de, xam naa kon bu fekkee da lale ko ne le mu gën a jege soxna yi. Wa chartul wirde, charte yi wirde yi, almuhaafasatu mooy wëttu ala salawaati ci julli yi, wal jamaati ak mbooloo yi, wal umuuri ak mbir yi nga xam ne ashariyati dañ ko dénkaane ci sharia. Wa aleykum te na ngeen taqoo bil wazifati ci wazifa maal ixwaani ànd ak mbokk yi fi lu zawiya. Wal jamaatu mbooloo nag chartun charte la fiha ci wirde, ci wazifa. Fa man faalaha képp koo xam ne def na ko waxdahu moom rek, laa takfihi kon doyul. Wa li ajali dalika ngir loolu najidu la ñuy fekk akaabira bu fekkee wa yaxtamuuna ñu yittewoo lool bi amriha ci mbir wasifa, wa yargaboona ñu xemem lool fil ijtimaai ci di dajee lahaa ngir wasifa. Lu tax? Lima fiha ngir li mu nekk ci wasifa min xëyri daaray ni ci jàmm ñaari kër yi àddina ak àllaaxira. Loolu moo tax magi tarixa bi ñoom dañ ko fonk lool, duñ ko sàggane. Kon nag ndaw yi bëgg a doon mag ci mag yooyu nañu ko fonk ni mag ñi fonkee lii. Qaala cheikhul xadmi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wax na ne law alimtum bu ngeen xamoon maa fil wazifati li nekk ci wazifa min al fadli ci ay ngëneel, kon de la aataytumuha di ngeen dox ba yegsi ci wazifa fa ñuy wazifa xab wan, donte da ngeen di darngu darngu ba yegg ak fu ngeen mënta jógee ci sori. Bu ngeen xamoon li nekk ci ñëw ci wazifa ci ngëneel, kon da ngeen yegsi ba ci jotaayu wazifa wa, donte da ngeen di darngu ba yegsi sax. Li la Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wax te bàyyi di ñu ko nettali nii. Wal wazifatu wazifa tukaffiru dana feral, dana faral nit ki an, dana faral an saahibiha, an saahibiha ci ki nga xam ne mooy boromam. Maanaam kii def wasifa, wasifa dana ko faral jamii ma irtakabahu lépp loo xam ne toggoo na ko fi yow mii ci bisam ci lu ñaaw, wasifa dina ko faral. Wa tuxasilu lahu shafaatan xaasatan, dana ko joxit rëmm goo xam ne daf koy amee min annabi sallallahu alayhi wa sallam. Du bokk ak rëmm gi ñëpp amee ci yonent bi nag, dana ko jagle waatal geneen rëmm goo xam ne ci yonent rek la koy jëlee sallallahu alayhi wa sallam. Fi jamii ma irtakabahu ci lépp loo xam ne li def na ko ci lu ñaaw rek, ci tey ak lu dul tey, te mu réccu ne dootu ko def, yonent dana ko rëmm ca loola. Ndax tuub nag sartam bokk na ci réccu ne lii nga def, def nga ko tey mbaa juum, waaye réccu nga ne dootoo ko def mukk te am nga yéene ne dootuloo ko def. Yonent dina la rëmm rëmm goo xam ne kenn du ko am lu dul ku takkoo ku wirde wi sàmmwanteeg àqam. Mimma istaxaqa bihi al uqubaati al azima, lépp loo xam ne ku ko def mbugal yu magan ko ci xaar fi zahiri ci lu feeñ wal baatin ak lu nëbbu, koo xam ne sàmmwante naag wasifa rek yonent na ko rëmm ca loola. Wa akkadu zalika, wa akkada feddli na zalika cheikhu radiallahu anhu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane gën naa waxati sax wax bu leer ci lu mel noonu ne innahu naka matal wirde yi, innahu naka li ñu dële, innahu naka li ñu diggee ci ku def wasifa ñu jox la ko, nee na waadun dig la boo xam ne min al xadrati al mustafawiyati mu ngi jógee ci pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alayha azka salaati wa taslimi, ndig la lu jógee ci yonent bi. Fal yaqusil muridu tijaani yu taalibe tijaan daal na jël al mushfiqu ki nga xam ne bëgg na ala nafsihi ci boppam, taalibe tijaan bu bëgg boppam na moytandeku, na jël hasrahu moytandekum, maanaam na moytandeku min kasrati ihmalil wasifa ci bari lu muy sàgganee wasifa. Taalibe tijaan na moytandeku bari lu muy sàgganee wasifa, li anna fiha ndax naka nekk na ci biir wasifa tajalliyaatun ay may yu mag wa aswaaqun ak ay mos yoo xam ne muiddaatun li ahliha ñu ngi ko préparel ñi nga xam ne ñooy wasifa. Walaw lam yakun donte nekkul fiha ci wasifa ila quwatul adwa bi mujalasati akabir, bi mujalasati akabir lakafa, donte dara nekkul sax ci ngëneel yi yii ñu tudd lu dul toog ak ñu mag ñi nga xam ne ñooy toog ci biir wasifa rek, donte ngëneel yooyu rek a ci am, nee na jar na nga dem toog ak ñoom wasifa. Ndax li annahum naka ñu mag ñooñu hum ñoom alqawmu mooy gaa yi nga xam ne laa yashqa bihim jalisun, ñi yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ne ñoom ku toog ak ñoom dootoo texewa di mukk, gaa yooyu toog ak ñoom ci jotaayu wasifa rek, donte loolu rek ay ngëneel la jar na ko, rawatina nag yeneen yi ci biir. Wa bil hudóori ci teew fiha ci wasifa yejtani al muridu samaraati kulli maanan nafisin, ci teewee wasifa la muridu tijaan, taalibi tijaan di guubee mboolem meññent boo xam ne bu kawe daraja la ci mboolem wàll yi. Képp ku bëgg lu kawe lu munti doon ci kawe rek ne yaa ngi koy amee ci teewee ci wasifa. Wa nabi sallallahu alayhi wa sallam yuhibbu hum, daf leen di bëgg.
Ñiy def wasifa, yonent daf leen di bëgg mbëggeel gu rëy, mahabbatan xaasatan, mbëggeel goo xam ne du ko jagleel kenn ku dul ñooñ tijaan ñiy teew ci tarixa bi, ñiy teewe wasifa. Gayra lati taqaddamat lahum, te nag mbëggeel googu bokkul ak mbëggeel gi jiitu woon yonent bëgg ko xeetam, bokkul ak ngëneel gi nga xam ne rek bëgg na ko ñooñ tarixa bi rek yem ci, waaye ñi teewe wasifa daf leen bëggaat beneen bëggin bokkul ak yooye, ba tax dana ñëw teew ak ñoom ci jitaay wasifa. Kon nag maa xaafasoo, loolu ñoo ngi koy am maa xaafasoo fekk ñu ngi wuttu ala shuruti tariqati, chartay tarixa bi, maal ahbaabi, ànd ak soppe yi, fekk ñoo ngi wuttu chartay tarixa bi, di toog ak mbokk yi, di matal li war, yonent ak leen di bëgg mbëggeel googu. Wahiya moom wasifa nag laa tuxni anil wirda, def wasifa taxul nit ki bàyyi wirda, walal wirdu yuxni anha, def wirda it taxul nit ki bàyyi wasifa. Wasifa dafa war ci taalibe tijaan bu nekk matal ko, waaye wirda it dafa war ci taalibe tijaan bu nekk matal ko. Doone def naa lii dootuma def lee, def naa wasifa duma def wirda, def naa wirda duma def wasifa, boo ci defit beneen bi war na la nga def ko. Kon nag bunt bi gudd na lool te waxtu zikrul jumaa ngi jot, nañu taxaw na fii ba beneen yoon ñu mottali ko insha Allah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa min fadaili ahli tariqa, bokk na ci ngëneelu tariqa at tijaaniya bu tariqa tijaan, wa ma lahum, ak li nga xam ne am na ko moom tariqa bi wala ñooñ tariqa bi, mina saadati, ci texe goo xam ne al abadiyati, texe gu dappetu la, dappet texe la goo xam ne ku ko xas ba am danga koy am ci àddina, am ko ci àllaaxira, bi damaanil xadrati al mustafawiyati al ijtibaiya. Tariqa tijaan tariqa bu bari ngëneel la, li mu am ci ngëneel nee na lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko garantil ñooñ tariqa bi. Lu mënul ñàkk la foog dina nekk ni mu ko waxee sallallahu alayhi wa sallam. Wa kawnihi min ahli daairati alfadliya, ba tey nee na ñoom ñooñ tariqa bi dañuy bokk ci ñi nga xam ne ñooy daairatul fadliya, maanaam ngëneelug Yàlla gi nga xam ne moo koy jagleel ñu ko soob ci jaamam. Yàlla jox na ngëneel loolu yépp Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Képp ku bokk ci ñooñ tariqa bi rek bokk nga ci daayiratul fadli boobu. Li ci nekk ci ngëneel ak bokk ci ñoñam, ngëneel ya bari na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko warlul cheikh te ni mu ko waxee lay nekkee. Kon min ahli daairatul fadliya maa qaala, bokk na ci li nga xam ne wax na ko cheikhuna sunu sëriñ alxatmu tijaaniyu radiallahu anhu, Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane nee na, qaala radiallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi, yal na Yàlla gërëm ko te yal nañu gërëmee it ci moom, amin, yal nañu gërëmee ci barkeem. Mu ne axbarani, xamal na ma saydul wujudi, sangub nekk gi, sallallahu alayhi wa sallam, yaqasatan, ci yëg, laa mën naa an du nelaw. Mawlana Cheikh nee na yonent nee na ma ci wax joo xam ne duul dafa doon nelaw gént gis yonent, yonent ko wax jaxaran. Qaala lii, mu ne ma anta min al aminina wa kullu man ra'aaka min al aminina in maata ala al imaani. Yow yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne warlul nañ leen texe gu mag gi, yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne wóoluloo nañ leen, te képp koo xam ne gis na la itam wóoluloo nañ ko ne moom dina dugg àjjana, du texe wa di mukk, bu fekkee ne nag dee na ci ngëm, bu fekkee kooku gis la dee na ci ngëm, bokk na ci ñañ wóoluloo dugg àjjana. Wa qaala, wax na ba tey aydan moom Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ne sa'altuhu, laaj naa ko sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bi, ne anna kulla man, an kulla man axasa wirdi, képp ku jël sama wirda, an tughfira lahum jamia zunubihim, an tughfira lahum, na Yàlla nañu leen baal jamia zunubihim, mbooleem seen bàkkaar, ma taqaddama minha, la jiitu woon ca bàkkaar ya, wa ma taaxara, ak li ci mujj, wa an tu adda, ak ñu fay anhum ci ñoom tabiaatuhum, seen topp yi, seen yu ñaaw yi nga xam ne def nañu ko ci njuumte mbaa ci tayyi mbaa ci loo nuñ ko mënta defee ci xeetu defe nii rek, ba ñu leen koy topp muy ay bàkkaar, Yàlla fayal leen ko min xazaini fadlillahi, Mu jógee ci magasin wu ngëneelu Yàlla. Laa min xasanaatihim, duñ jëlee fay yooye ñu war a fayee yooye ñu def ñiñ ko def, min xasanaatihim, mu jógee seen yiw bu ñu am. Xam nga képp ku yoreel nit bakkaar, bakkaar booba yowmal qiyaam Yàlla dina jël ci yiw yi nga def. Duñ wax ne sax naafalee la, waaye sa farata ya nga def ca la Yàlla jël fayee ko ña nga xam ne yoreel nga leen ay àq. Moo xam àq ba noo leen ko mën a yorelee rek, noonu la Yàlla fayee yooyu àq. Ba tax na sax ñuy wax naan alali yéefar lekk ko moo gën a bon, ndax lekkal jullit wala tooñ jullit moo ëpp jàmm tooñ yéefar, ndax yéefar amul benn yiw. Boo tooñee koo xam ne jullit la ni yow nag, mun nañu jël ci sa lu baax jox ko. Buy koo xam ne nag du jullit, amul benn yiw, duñ jël sa lu baax jox ko, waaye dañuy jël ci yu bonam yan la, te lu bonu yéefar kenn attanu ko. Moo tax kon ñuy wax naan lekk yi alali tubaab ak lekk baaxul, nañ ko sori, nañ ko daw, amuñu yiw, seen yu bon kenn attanu ko. Kon nag ku def jullit lu bon danañ ko fayee ci yu baaxam, waaye képp koo xam ne def na yéefar lu bon ak lu mu munti doon ci yu bon yi, lu bonam loola moom yéefar lañ lay yen yow jullit bi, te loolu kenn attanu ko. Yal nañu Yàlla musal ci kon loolu. Waaye ñun tarixa tijaan nag, Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bëgg naa samay taalibe lépp loo xam ne rek, lépp loo xam ne rek war na, lépp loo xam ne rek war na samay taalibe ci ay bor yu ñu yoreel nit. Boru alal la bu ñu yore mënuñu ko fay, tooñ la bu ñu tooñ, moo xam jëw la, moo xam lu mu doon. Bokk na ci li ma lay ñaan Yàlla defal ko samay taalibe mooy nañ leen ko fayal, te fay ga bu mu jógee sax ci ñoom li nga xam ne moom la ñu am ci sa daairatul fadli. Yow Yàlla, min xazayni fadlika laa bëgg nga jëlee magasin ngëneel yi nga am, ci laa bëgg nga jël fayal leen lépp loo xam ne ñoo ngi leen koy topp ñoom samay taalibe. Wa an yarfaa allahu muxaasabatuhu, ba tey na leen Yàlla dàqal lépp luy xisaab, bu leen Yàlla xisaab. Yow yonent, maa ngi lay laaj Yàlla bu mu xisaab mukk sama taalibe an kullin, ci lépp nag lu mu doon rek bu mu leen ci xisaab. Wa an yakunu aminina min azabillahi, nañu nekkit di ñoo xam ne dañ leenu wóoluloo, dañu am wóolute min azabillahi, ci mbugalug Yàlla, minal mawti, ca bañ deewee, ila duxulil janna, ba ñu dugg àjjana, bu leen benn mbugal topp. Lii bokk na ci li ma ñaan yonent sallallahu alayhi wa sallam. Wa an yadxulul jannata, ak ñoom samay taalibe yépp ñu dugg àjjana bila xisaabin, ci dul kenn xisaab leen, calculer la ñu am ak lu ñu amul, bu leen kenn xisaab. Wala iqaabin, bu leen kenn mbugal ci benn mbugal. Fi awali zumratil ula, ci njëlbeenu mbooloo may njëkk a dugg àjjana it bëgg naa ñu bokk ci ñoom samay taalibe. Wa an yakunu, ak ñu nekk maa yi ànd ak man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa yi ànd ak man Cheikh Ahmad Tidiane, fi alliyiina, ci àjjana ji nga xam ne mooy yi gën a kowe ci àjjana yi, fi jiwaari nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dëkkee ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala lii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma: damantu lakka hada kullahu damanatan la tanqatiu hatta tujawirani fi alliyiina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii nga ma laaj yëpp warlul naa la ko, warlu yin boo xam ne nag du jaas mukk, nu ko ñaanee rek noonu laa la koy mayee. Ñoom ñëpp dinañ dëkkeek man ci àjjana ji gën a kowe ci àjjana yi. Ba Cheikh Ahmad Tidiane laajee yonent, lii la ko tontu. Qaala radiallahu anhu, Mawlana Cheikh ba tey it wax na ne wa sa'altuhu, laaj naa ko it ba tey, an yamootoo, ñu dee, kulluhum ala al islaami, samay taalibe yëpp nag nañ dee ci lislaam, bu ci kenn nekk ci yéefar, murtad bu mu leen dab, ñoom ñëpp nañu nekk ci lislaam ba génn àddina. Wa an yu'amminani allahu azza wa jalla wa jamiahum min jamii muhasabatihim wa munaqashatihim wa su'ali an alqalili walkasir yawma alqiyama. Ba tey itam maa ngi ñaan Yàlla wóoluloo ma ci samay taalibe ñoom ñëpp, bu leen kenn xisaab ci dara, te buñ leen itam munaqasha, maanaam di laajante loo def ak lu tax nga def lii ak buñ ko laaj sama taalibe. Wa su'ali anil qalili wal kasir, lu bare lu néew ak lu bare ci yam nag, bugguma la ñu laaj leen dara yawmal qiyaama, bis penc. Lii laa la ñaan, na leen ko Yàlla defal. Wa an yuzillani llahu, ak na ma Yàlla keralal, wa jamiihim, ak mbooleem samay taalibe, fi sillil arshi, ñu nekk ci keru arash, yawmal qiyaama, bis penc. Ñoom ñëpp bëgg naa tàngoor wu mag wa nga xam ne day ñëw ci bopp nit ñi bay baxal seen yuur yi, te kenn du am benn ker bu mu làqatu.
Bés boobu bëgg naa ñoom ñëpp nañu nekk ci ron arash, arash di leen keral. Wa an yujizani wa iyaahum ala siraati, te man ak ñoom ñëpp nañu jéggi siraat asraa min tarfati aynin, lu gën a gaaw xif ak xippi nañ ko jéggi siraat. Ak siraat ak na mu mel, moo gën a yëngatu kawar, moo gën a sew kawar, moo gën a yëngatu jaan buy dox li muy def, te amul ku ci dul jaar, ñëpp a ciy jaar. Te jahanama ko ronu, kenn ku nekk nag kenn jëfam la cay jaaree. Ñaan naa yonent bi ne ko Yàlla na ma warul maag samay taalibe yépp nañ jéggi siraat jéggi bu gën a gaaw xafa xippi. Wa an yusqiyani wa iyaahum min xawdihi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan itam na leen Yàlla nandal ci sa dex gi yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ñuy wax xawdu, dex la goo xam ne la cay nekk ci ngëneel bari na, waaye ñaan naa Yàlla mu nandal ma maag samay taalibe yépp ca dex googa. Qaala radiyallahu anhu, Mawlana Cheikh wax na ne ba mu waxee loolu yonent, fa ajaabani sallallahu alayhi wa sallam, yonent tontu ma ne bi qawlihi sharif, ci waxam ju tedd yi ne kullama fi hadha alkitaabi damantuhu laka damanatan la tataxallafu anka wa anhum abadan illa an takuna anta wa jamiu man dhakarta fi jiwaari fi illiyina wa damantu laka jamia ma talabtahu la yaxlifu alayhi alwaadu wasalaamu. Ba mu laajee moom Cheikh radiallahu anhu lii mu tudd yépp yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent tontu na ko ci waxam ju tedd ji ne ko mboolem loo tudd ci fii lépp warlu naa la ko, warlu yin boo xam ne du ma wuruj mukk, fokk mu am nii ma la ko warlee. Ñoom ñëpp danañ am li nga bëgg. Mboolem loo tudd rek lépp warlu naa la ko, ñun ñëpp danañ nekk ci benn àjjana, ñun ñëpp, man ak yow ak say taalibe yëpp ñooy dëkkee ci illiyiina. Kon ndigal la loo xam ne nee na du ñàkk am mukk, dig naa la ko. Kon lii mboolem ku nekk ci tarixa bi am nga garantie bi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat wax na la ca kaw ne la yaqasatan, ci yëg la, laa mën naa man du ci nelaw la ko yonent waxee sallallahu alayhi wa sallam. Iyaakum, moytandeku leen, suma iyaakum, moytandeku leen, wa uquqal walidayni, ak ki wayjur. Fexe leen bu leen di moy wayjur, bu leen di dënge seeni wayjur, bu leen di dëngee seeni wayjur. Wasu al adabi, ak ñaawe teggiin, maahuma, ci ñoom ñaar, bu leen di ñaawe, bu leen di ñàkke teggiin seen ñaari wayjur. Wa saaya fi kulli ma yugayiru xaatirahuma, lépp loo xam ne dafay soppi melokaanu xolu wayjur ci mer bu ko doom war a merloo rek, nee na na ngeen ko moytandeku, lépp lu ngeen mën ko moytandeku. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent wax na ne innal jannata, ajjana, yujadu rayxuha min masirati 500 aamin wala yajidu raixataha aaqun wala qaatiu rahimin. Yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam, ajjana boo ko soree doxidu 500 at, xet gi commencé di la xeeñ. Xetuk àjjana boo ko soree 500 at, doxub 500 at, xet ga commencé di la xeeñ. Waaye nag xet googu nee na du xeeñ mukk koo xam ne kii dafa mooy, dafay dënge ay waajuram, wala muy nekk koo xam ne dafay dog mbokk. Dog mbokk baaxul, dënge waajur baaxul. Wa qaala, wax na Cheikhu Xatmu Tijaani radiallahu anhu ne man lam yabur, ku baaxewul, waalidayhi, ñaari waajuram, laa yuyasar lahu suluku haadihi tariqa. Ku dul baaxe ñaari waajuram, Yàlla du ko baaxe mukk mu mën a dugg ci tarixa bi. Tarixa tijaan, koo gis mu dugg ci rek nekk ci borom jagle ya, ne la wóor ni ci ñooñ àjjana la bokk. Kon ne la wóor ni ci ña baaxe waajuram la bokk. Wa aleykum, kon nag taqoo leen bi saayi, ci jëf, fi kulli ma yurdihima, ci lépp lu leen di gërëmloo ñoom ñaari waajur, lépp lu leen di gërëmloo rek fexeel taqoo ak di ko def. Xayri shirki billahi, lu dul bokkaale Yàlla rek, lu dul bokkaale Yàlla. Bu fekkee nag bokkaale Yàlla lañ bëgg nga nekk ci, boobaa nag bañal. Waaye lu dul bokkaale Yàlla rek fexeel ànd ci ak ñoom. Qaala taala, Yàlla wax na ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma. Sa ñaari waajur nag bu fekkee bëgg nañu laa bokkaale loo Yàlla, Nee na kon bul bokkaale mukk. Wa in jahadaka, ñoom ñaari wayjur yi bu fekkee dañoo bëgg fexe ba yow ala an tushrika nga bokkaale bii ci man Yàlla, maa laysa laka bii ilmun, kon fala tutihuma, bu leen topp mukk ci luy tax nga bokkaale ma. Wa alal muridi tijaani yi, taalibe tijaan daal war na ko an yaburra walidayhi, mu baaxee ñaari wayjuram, ala qadri wusihi, kem kàttanam na ko baaxee ñaari wayjuram, ndax fa inna taatahuma, naka topp leen ñoom ñaar, sababun, sabab la, lil falaaxi, ci texe goo xam ne ni dina ko texe, li falaaxil muridi, ci texeeg taalibe, fi tariqil iradati, ci yoonu nammeel. Kon ma ne na ngeen baaxe seen wayjur, ndax baaxe wayjur mooy li maye nit dugg àjjana. Baaxe leen leen kem seen kàttan, ndax mooy sabab bi may nit mu tegu ci yoonu am lam bëgg. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu wax na ne aljannatu, aljana taxta aqdaamil ummahaati, àjjana daal mu ngi ci ron ndëgguy yaay yi. Bu ne ummahaat nag, ndey ak baay yëpp ci lañ bokk. Fexe ba di leen gërëmloo mooy maye àjjana. Wax nañ taxta aqdaamil ummahaati, ci ron ndëgguy wayjur yi. Loolu lu muy tekki, waxuñ ne boo yëkkatee tànku ndey mbaa bàyyi ci ronam la àjjana nekk, waaye fexeel daal ba suufee ci seen wet, bëgg leen, fonk leen, màggal leen, def lépp lu leen di gërëmloo. Loola dafay mel ni kon da ngay ànd ak suufe suufelu ci seen kanam, moo lay may àjjana. Kon iyaakum, moytandeku leen ba tey, wala anata, ak rëbb, alayhima, ci ñaari wayjur. Na ngeen di moytandeku itam rëbb ñaari wayjur. Rëbb ñaari wayjur, wax ak wayjur naan ko su buuxuma la, mboolem lu nuru waxin yooyu rek rëbb la. Daw leen ko bu baax ci seeni wayjur. Wa fil xadiis yi, nekk na ci xadiis ba tey, yonente sallallahu alayhi wa sallam wax ne laana allahu man laana walidayhi, Yàlla rëbb na képp ku rëbb ñaari wayjuram. Wa maa haada kullihi, ànd ak lii lépp nag, fa yajibu ala al muridi, war na ci taalibe, asafaru, mu dox, illa man, jëm ci koo xam ne huwa moom kaamilul asri, mooy aji mateeg jamonoom. Ànd ak lii mu wax yépp nag, nee na war na ci taalibe muy dox di dem di seeti koo xam ne mooy góoru jamonoom. Lil aqsi kaamilul asri, koo xam ne mooy aji matuk jamono. Jamono bu nekk am nañu Yàlla def ne ñooy matu, ñooy ñi mat ci jamono ba. Nee na ànd ak li mu wax yépp, war na taalibe bi mu dox jëm ci koo xam ne nag mooy góor yàllay jamono. Lil aqsi, ngir mu jëlee anhu ci moom, ngir mu jëlee ci moom lu ko mën a may lu kowe li ñuy sàkku ci Yàlla. Wa taaddubi, mu yaru itam, bayna yadayhi, ci kanamam, na fexe ba yaru ci kanam kooku. Wa takiidil uhudil muhammadiyati al ahmadiyati al ibrahimiya, ba tey it na fexe ba matal kóllëre bi nga xam ne war na ci jullit bu nekk mu am ko ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Ahmad, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak Ibrahim. Xam nga bi tariqa ahmadiyatu muhammadiyatu ibrahimiya lañ koy woowee. Nga ne kon Cheikh Ahmad Tidiane, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Ibrahima, ndax yonent Yàlla Ibrahima la Yàlla wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko jëlal sa diinay baay Ibrahima. Kon mun nañu wax ne tariqa bi tariqa Cheikh Ahmad Tidiane la, yonent bi la, yonent Yàlla Ibrahima la. Waaye ba tey dinañ delloo si waat wax ji, wax ne Muhammad Ahmad Ibrahima. Fii loolu lañ fi wax. Kon tariqa bii matalal kóllëre yi nga xam ne am na ci kóllëre yi nga xam ne Muhammadiya kóllëre ak yonent bi la. Matal li war ci tariqa bi mooy matal sa digganteeg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kóllëre yi ci dox. Al ahmadiya ba tey matal sa kóllëre yi dox sa digganteeg sa sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye al ibrahimiya fii dañ ko fee mujjee. Boobaa itam de, xam naa dina nuroog lool sunu Ibrahima mi radiallahu taala anhu. Kon nag tariqa Tijaan, yaakaar naa ne ku xam Mawlana Cheikh Ibrahim xam ne am na ci cër bu bare bare bare, cër boo xam ne da ngay mujj sax di wax ne moom moom tariqa bi. Kon bu ñu dellu si waatee fii it, mun nga wax ne Ibrahima Ñas la ñu wax. Wa in xaalafa, donte da ngay wuutee sax walidayhi, wa in xaalafa, donte day wuutee sax moom taalibe bi, walidayhi, ñaari waajuram, fi saalika, ci dem wuti sëriñ bu mu jàpp ci moom mu jubal ko ci yoon Yàlla, donte sax ñaari waajuram bëgguñ loola, xeex nañu ko, aaye nañu ko, sonn nañu pour bu mu wuti beneen sëriñ bu ko mën a yeggale ci Yàlla, na bañ, bu mu leen topp ca loola.
Wa in xaalafa, donte wutee na sax, walidayhi, ñaari waajuram, fi zalika, ca loola, na leen wutee ca loola te dem wuti moom sëriñ bu ko mën a yeggale ci Yàlla. Waqad ruwiya, jileef na, solo nañu déggee ci ne ana siri saxat yi kenn la ci góorit Yàlla yu mag yi. Jëlee nañ ci nettali mu wax ne amaral Junayda, moom moo doon sëriñu imam Junaydi, digal na imam Junaydi bi amrin, ci ndigal, wa amarahu, te digalit Junaydi, waaliduhu, baayam, bi amrin, ci ndigal. Saqat yi, siri saqat yi digal na imam Junaydi ndigal loo xam ne fam ko ko digalee, baayam itam digal imam Junaydi. Fa qaddama, mu jiital, ma amarahu bihi cheikhu, imam Junaydi dal di dem njëkk a def la nga xam ne moom la ko sëriñam ba digal, yéexe la nga xam ne moom la ko waajuram ba digal. Waaye ànd ak loolu yëpp, wakaana, nekkoon na di wax moom imam Junaydi, yaqulu: ma azunu ni rabixtu illa bi zalika, foog naa ne itam ngañaay la maa ngi ko amee ci ba ma toppee sama sëriñ, njëkk a def la ma sama sëriñ wax, ca laa amee la nga xam ne mooy la gën, falaa tonooyee. Lu tax loolu bàyyi ña say wax de, mu ne li anna cheikha, naka sëriñ bi, huwa moom alwalidu, mooy wayjur bi, arroxaaniyu, wayjur bi nga xam ne mooy wayjuru sa rooxu, ndax moom yu rabbi dafay yar almurida, taalibe bi, wa yuraqihi, mu koy yéegal mu dem ci pay Yàlla yi, xataa yaruddahu, ba delloo ko, ilaa aslihi, ci cosaanam la nga xam ne mooy Yàlla, cosaanu lépp mooy Yàlla. Kon sëriñ bi mooy wayjuru ruuxu taalibe bi nga xam ne moo koy tarbiya, di ko yéegal ba delloo ko ca cosaanam. Wa yaqulu, dana wax ba tey, lahu: haa anta wa rabbuka. Bu ko defee sëriñ bi yeggale la ba ci sa borom, ne la nag léegi yaa ngi, sa borom a ngi. Haa anta, yaa ngi, wa rabbuka, sa borom a ngi, yaa ngi nii, sa borom a ngi. Ku la tegtal yoon ya ñuy jaar ba dem ci Yàlla, bàyyi la fa rek, sonal na la. Kala noppal mooy ki la wax ne yaa ngi, sa borom a ngi. Kon sëriñ boobu di bàyyi roox bi mooy ki la mat bu yóbbu la ci sa borom, ne la haa anta wa rabbuka. Li dalika, ngir lii, kaana, la nekk, xaquhu, àqi sëriñ bi, akbaru, di gën a mag àqu wayjur. Lii moo tax bàyyi mu ne àqu sëriñ bi moo gën a kawe daraja àqu wayjur wi. Wajtanibu, na ngeen teet, na ngeen moytandeku, albaxya, beew, albaxya, beew, wàcc yoon, dem ba Yàlla baaxe la nga dem ba di rëy rëylu, dem ba beew, ba dugg ci loo xam ne daf lay jural alkande, dellu gannaaw, dellu gannaaw bu bokk ci asfala saafiliin. Lii nee na na ngeen ko moytandeku, ndax dinay dal ñu bari nag. Yàlla baaxe la ngay sàggan di sàggan ba dellu gannaaw, ba delluwaat gannaaw gannaaw. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Wa akala amwaali naasi, ba tey lekk alalu nit ñi, bi gayri tibi nafsi, ci lu dul teeyu bakkanu nit ña. Lii it na ngeen ko moytandeku, lekk alalu nit ñi ci lu dul mu neex nit ñi ngay lekk seen alal, wala xaqin shar'iyyin, du benn àqu sharia moo la ko joxe ci alal ja, misal xasbi, lu mel ni nga fëkk alalu nit, wa taadiyati, ak lu mel ni nga jalgati ko, def loo warul def ak moom ba lekk alalam, wal xiyaana, ak wuruj ko, wal xadiya, ak ba tey wurujante rek, wa sariqa, ak sàcc, wal xiraaba, ak xeex, jël dara dóor ko ngir jël alalam, lor ko jël alalam. Nee na yii yëpp na ngeen ko moytandeku. Waxsaru, na ngeen moytandeku, muataata jamii al mahrumaati aw muharamaati, na ngeen moytandeku def lépp loo xam ne lu ñu araamal la, alkabairi minha wa sagair, yu mag yaak yu ndaw yaa ci yem nag, lépp lu ñu araamal rek daw leen ko. Ma zahara minha wa ma batana, la ca feeñ ak la ca nëbbu lépp daw leen ko. Wa min akthariha fi hada zamani arriba, li gën a bëri nag ci yi nga xam ne mooy yu ñu araamal te nit ñi di ko def lool ci jamono bi, nee na mooy lekk riba, mooy lekk riba. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent wax na ne laana allahu aakila riba wa muakilahu wa kaatibahu wa shahidayhi. Yàlla rëbb na képp kuy lekk riba ak kuy lekkle riba, kuy lekk riba ak kuy lekkle riba, wa kaatibahu, ak ki nga xam ne mooy seede sax nañu jëlee riba ba di bind ci riba, bind di wax ne ñaar ñi nii lañ jëflantee, kooku it Yàlla rëbb na ko. Wa shahidayhi, ak ñaar ñay seede sax seen jëflante, Yàlla rëbbaale na ko ci rëbb ga. Jamono bii jamonoom la, jamono bii jamonoom la. Këyit yi ñuy bind ak ña koy transporté, lépp lu ca waay def rek bokkaale na ci rëbb ga.
Am na yoo xam ne teew na lool, waaye ndax ñeme nañ ko tudd fii? Kees ki lan jaayukaay yi bari na lool ci biir dëkk bi. Wal fiddatu, kon azahabu bi zahabi, boo amee or di ko jaay, azahabu bi zahabi, zahab zahab, boo joxee or, or rek lañ la war a delloo. Wal fiddatu bil fiddati, boo joxee xaalis, xaalis rek lañ la war a delloo. Wal burru bil burri, xeetu dugub bu ñuy wax burru, boo ko joxee ñu lay delloo ko ci jëndanteel na yem, loo ko jox rek na la jox lu tolloog moom. Wa shairu bi shairi, koy jox shair itam na la delloo shair, ay xeetu dugub la ba tey. Wa tamru, tàndarma bi tamri, wal milxu bil milxi, booy jaayante xorom ak xorom ba tey yëpp na yem, mislan bi mislin, sawaan bi sawain, yaddan bi yaddin. Koo ci jëflanteel da nga dafa yore xeetu dugub, nga yore xeetu dugub, ngeen bëgg a jëflante ca loola, mu yore tàndarma, nga yore tàndarma ju bokkul, nga yore xorom, mu yore xorom su bokkul, nga yore or, mu yore or, nga yore xaalis, mu yore xaalis, lu ngeen yore ci xeet yoo xam ne wuutee na te ngeen jëflante ci rek, ne bu kenn jox moromam lu ëpp la muy jëlee ca moromam, na yëpp yem. Te it yaddan bi yaddin, boo koy jox rek ci sa loxo, moom it na la jox ci loxoom. Lii la hadis digle. Waaye fa man zaada, képp ku dolli ca loola, was te zaada, mu sàkkoo dolli it ñu dolliwaat ko, faqat raba, kon ribaana. Bu ngeen bëggee dégg riba kon mooy lu mel noonu, képp ku ci dolli rek ribaana. Xaalis xaalis la, nga joxe dërëm, dërëm lañ la war a delloo, waaye joxe dërëm di séntu ñaar dërëm aram na. Ak yoon boo ko mën a jaaralee nag naan jamono ko.